Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax. Li gën a fës ci xabaar yi ci yaatal, dañ koy daal di door rek Pape Mamadou Seck. Moom nag dañu ko woon daal di jàpp gannaaw ba nga xamante ni bokkoon na ci benn manifestation bu Yewwi Askan Wi doon amal, ñu koy tuumal nag ci wàllum terroriste. Moom nag Pape Mamadou Seck nag dafa daal di rëcc ba léegi nag kenn daal di wu koy gis. Moom mi la di Pape Mamadou Seck, ci xabaar nag dañu wax ne moom nag dafa daal di rëcc gannaaw gaañu gaañu yum amoon bañ ko yóbboo hôpital. Ba tey nag dañuy daal di ñëw ak yéen ci ki nga xamante ni mooy Omaro. Moom Omaro nag, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay génn di xamle ne dootu liggéey ak Sidi Diop ci àddina, gannaaw ba nga xamante ni daal dinañuy am ay jafe-jafe, te it Sidi Diop daal dinay jóge foofa nga xamante ni moo di Subatel Musique. Moom Omaro rek di xamle ne xale bi di Sidi Diop nag workat la, ba tax na ci àdduna dootu liggéey ak moom. Tàmbale kook mbirum Samba Ka, gannaaw ba nga xamante ni daal dinay def buzz bu bari file ci réew mi di Sénégal. Moom Samba Ka nag, gannaaw bi nga xamante ni ñu bari ci askan wi ñu ngi ko doon bàyyi xel ak duggam ci TikTok bekk différence bi nga xamante ni daal dina ko ciy def, moom mi la di Samba Ka, xabaar ba nga xamante ni moom la ñu daal di jot nag mooy que ni dañu bloqué li nga xamante ni moo di kontam bu TikTok moom Samba Ka. Jaa ngeen jëfati.